Ñu comp as lëf ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Ubbil ma yéenekaay bi. Police génn na ab yëgle di artu ñiy gàddu ngàndaay di doxantoo ak moom. Nee nañu ku ñu ci rek jàpp ngay doxantoo ngàndaay, yoon dina dal sa kaw, ndax luwaa réew mi daf ko rek daal di dàq. Li waral loole nag bokk na ci fitna yu ñu rek nemmeeku ci réew mi ak faat bakkan gu ëpp gi ñu rek nemmeeku ci fan yi. Looloo tax nag police di artu askan wi ngir ñu moytandiku di doxantoo rek ngàndaay ci rek barab yi nga xam ne public place la, mooy fii nit ñi di gën di rek nekk. Ñu ne rek ku ñu ci jàpp ngay doxantoo ngàndaay, yoon rek dina la daal di teg loxo. GPU di kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi mer na ba futt ci dogal bi GRTS jël ngir rek bañ a wane dogaanu ñaxtu ci réew mi. Ginnaaw ba seen njiit la Malick Dieng si walee ni GRTS dootul rek waneeti daraay dogaanu ñaxtu ci réew mi. Mohamed Esba di njiital mbootaay gi ëmb taskatu xibaar yi ci réew mi di ci rek tontu njiital GRTS li naan ko li mu wax rek dëppoowul ak sartaay ndey réew mi, maanaam constitution bu réew mi. Li sa constitution bi santaane nag loolee mooy képp rek koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek am nga sañ-sañu wax sa xalaat ak waxit noo gisee mbir mi. Ba tax na muy ñaax njiital GRTS li ngir mu dellu ginnaaw ci dogal bu mu jël. Mu tegal ko ci ne constitution bu réew mi moo rek daal di nangul ku nekk ngir mu gisee nu ko neexee, teg ci it am na sañ-sañu wax ci télé bu ko soob. Ubbil ma yéenekaay bi. Waa Transport Union bàyyiwuñu mu sedd. Nee nañu ñoom dañoo rek bett lool ci GRTS, ndax loolu du seen cër. Ñoom nee nañu dogal bi GRTS jël teguwul ci yoon, ndax GRTS askan waa ko moom, waru fee nekkal ma Sàmba, waru fee nekkal ma Demba, askan wi yépp ci war a rek gis boppam. Ba tax na ñoom it ñu koy rek ñaax ngir mu delluwaat ginnaaw ci dogal bi nga xam ne rek jël na ko ci bañ a wane dogaanu ñaxtu ci réew mi. Ginnaaw rek ba kii seen njiit li di Malick Dieng jëlee rek boobule dogal, ñoom waa Trans Union nag bàyyiwuñu mu sedd benn yoon. Ñoom nag ñu ngi ko ci woo na daal rek delloo ci xelam. Ubbil ma Standard. Jàngalekat ba ca university ba la immigration yi nangu jàll waaxam gi, maanaam passeport am bi, ginnaaw ba mu bañ a fay security fii fële nga xam ne rek mooy sa naawa bu Banjul, maanaam Banjul International Airport. Seet Mati Jaw dafa bañ a rek fay security fii gi ñu rek teg ci ndodd képp kuy jàll ci Banjul International Airport. Moom nag dafa bañ a rek fay, ndax moom jàpp na ni teguwul ci yoon te du lenn lu dul rek dund ci kaw askan wi. Yëglekaay bi nañu Baro dem na ngir teewee ji ndaje mbootaayu àddina si, United Nations General Assembly ca New York. Amat Ba moom ma nga Angleterre ngir teewee robu Linguère Elizabeth. Njiiti réew mi ci dibéer gi la fi bawoo wutali Amérique. Amat Ba jóge fii ci gaaw gi wutali fële ca Angleterre. Ndaje mbootaayu àddina si nag, li ci gën a fës ñi namm ko faa waxtaanee bokk na ci njàng mi ak itam wuti pexe ngir indi saafara su sax dàkk ci jafe-jafe àdduna si. Ubbil ma yéenekaay bi. Gambia Ports Authority dàq na ndigal li Public Petition Committee bopp pencum ndawi réew mi jël ngir ñu siiwal li tukkee ci gëstu bi ñu doon amal ci luubal gi ñuy tudd ca GPA, ndax foofee ca GPA tudd nañu fa ñu bari ci seen liggéeykat yi ci ab luubal xaalis bu bari, maanaam corruption. GPA nanguwul nag ngir ñu siiwal lu tukkee ci gëstu wi. Bari pexe daal juba ko gën. Kon gar mi tëjal.